Nu ngi jëm ci làmb ju rëy diggante Parcelles ak Diamaguène.
Le 1er octobre à l'Arène nationale. Mbokk yi, Kajoor Production la ñu ci àndal ak Ibrahima Diop. Ouverture de saison de feu. Ñaari xale yu lamb yaakaar lool la Ibrahima Diop Kajoor Production boole. Waa Lansar, Jàmmagën, Sicap Mbao, Fora. Préparé leen ndax Mama Lamine a ngi ñëw. Mu war a jàkkaarloo nag ak Mboor Mboor. Waa Cambérène daal di ñëw, waa Parcelle 1 ba 26 kenn du des. Gunge seen doom góor a soog. Waaye mbokk yi, Kajoor Production yemuñu foofu. Du xam ngeen gaaroo gaar dina fa jàkkaarloo ak Fils de Zallo. Sa Thiès bu ndaw jàkkaarloo fa ak Ama bu Mbewaan. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Modou Vanda. Ak yeneen six combats yu neex ci bésu le 1er octobre. Mbokk yi, lamb ji nag en live pay per view lay doon ci seen affiche.com. Du xam ngeen seen affiche, miin ngeen ko. Bu leeree ñoom la, bu gaawee ñoom la, bu rafetee ñoom. Ciy Kajoor Production nee na daal derby Parcelle Diamaguène du jeex.
Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Acca, ba tey ñu ngi leen nuyuwaat di leen ziyaara. Ñu dalal ki nga xamante ne moom mooy Bada Dione, borom Bawal. Maa ngi lay ziyaar.
Waaw Fatma, ñu ngi lay fay, di nuyu Bawal gépp, di nuyu Medina yëpp it nag, di jaajëfal supporters yi Bawal yi ci si ses yi nuy def ci làmb ji. Yaakaar naa tey boo xoolee combat bi nuy jóge ni mu toll ak fi booy bi toll woon, muy Mor Kankang Youssou Ndour, mu daanu depuis wunub sees dara dara yàqu fa. Loolu dama ci remercier supporters yi Bawol yi, te loolu it daa jar di wax, parce que arène nationale ba daanaka dara desu fa, te mën naa ne supporters yi Bawol Bawol laaluñu fa dara. Amul benn combat bu fa mës a am vraiment ñu dajji fa benn sees wala dara. Kon mën nañu ne bu ñu doon fol supporters yi gën a discipliné, normalement war nañu ko mën a jox Bawol Bawol yi, parce que ñoom ay liggéeykat lañu. Koo ci gis mu taxaw ci tribune yi rek, boo ko xoolee millionnaire la. Noonu nga leen di gis ñu nekk ay boy di soutenir boy, di leen supporter. Il faut loolu it daa baax ñu di ko wax. Jërëjëf, ba nga may waxaat laajal la.
Ok, beneen bi mooy tamit gis nañ ñi nga xamante ni tey mën nañu wax ni sa mbër yëpp am nañ combat. Sa leader ki nga xamante ne moom mooy Tapha Tine ak Eumeu Sène, mu nekk combat boo xamante ni combat bu am coow, combat boo xamante ni gis nañ Tapha Tine ba woon ak bii am na différence. Lan nga ñu mën a wax ci?
Waaw, mbër yëpp am na combat. Loolu yëpp sant Yàlla la, aussi liggéey la, parce que yaakaar naa bu fekkee ni da ngay produire boo am ay champion yoo xam ne saa yu làmb ji ubbee, promoteurs yi dikk, xam nga, discuter ak yow, nga jubóog ñoom, combat yi taxaw la. Yaakaar naa loolu liggéey la, te sant Yàlla, te loolu lañ doon xool, parce que gars yi moom kenn du jënd 10 jaaye 5. Loolu moom daanaka doonul ci kii bi, ci mbër yi rek produit yu baax moo koy waral. Leneen la it bu dee combat Tapha Tine, yaakaar naa Tapha Tine moom yàgg na bëre, parce que boo xoolee moom lu presque carrière am, li mu def moo ëpp li mu dese. Xam nga kon kooku tey mënatu da am combat boo xamante ne xaj na day nekk combat boo xam ne day nekk événement, day passé événement, parce que mënu la ëpp combat am ak Elton, mënu la ëpp combat am ak Bombardier, mënu la ëpp combat am ak Balla Gaye. Waaw, dégg na roi, mais roi ñaaf ñaafet la dikk jël rek ñu jëlaat ko ci yow. Xam nga loolu moom du roi. Roi boobu ki la daan ñaari ki la daan a ngi xaar pour boo ñëwaatee mu nangu ko. Xam nga yooyu roi, man roi gi ma gém mooy comme roi Yékini, roi Manga. Waaye fi mu toll moom roi ba ma xaman mooy yaa fi man daan gaa yi ale ramay leen rawaas, daanaat leen, toog diiru 10 ans comme li Manga defoon, li Yékini def. Loolu mooy roi bu dansé. Waaye roi goo xam ne da ngay koj benn waay rek, maanaam mu leer la ne bête noire am nga, saa yu neexlee nga kar ko daan moom, loolu daanaka taxut sag roi taxut ñu ragal ko, yaakaar naa.
Bëre Eumeu Sène du danger ndax ak ñi mu bëree ak fi mu toll?
Waaw, day ba rek Eumeu Sène de war na compliqué, parce que war na compliqué ci Tapha ci yoon daan nag Yàlla moo ko yor. Waaye combat boo xam ne mbër mi bu fekkoon ni bi fi Alioune Sarr di nekk, yaa naka dootul bëre ba ni jël nañu lisaasam. Mbër moo xam ne 50 ans nga am te Eumeu Sène ñoo maaset, laajal laajal.
Eumeu Sène yéen a maase.
Eumeu Sène day bu ma koy Mbaye Diouf lay maaset, Mbaye Diouf sama rak la maaset, ñoo doon demandoo. Xam nga kooku moom du question dara sax, parce que moom sportif la.
Am na doole, am na yëpp, mais dama lay won ne rek maanaam war na doon koo xamante ne nii del ñuy tere nelaw, parce que koo xam ne bu fekkoon ni Alioune Sarr fi nekk tey, xalaatu da bëre ci làmb. Ah, 45 ans mooy la traite. Bu doonoon ni lu nu lay jaay ca bitik ba fu ko fi service di seen fekk tëj borom bitik bi, parce que date tam passé na. Xam nga kooku mënoo ko, mënoo, non, xeebu ma ko, mais nag mënul nu tiital comme ni nga ne Eumeu Sène. Man xam naa ne mbër la, champion la, mën na bëre, te it référence la ci làmb, parce que boo xoolee âge bi mu am ak ni muy réservé, maanaam forme am ba heure bii di maintenir, kooku moom am na mérite ci làmb, am na sens. Mais nag daa fekk waa ji toll ci digg doole. Non, nekk ci face à face loolu du dara.
Entraîné ba.
Man mii maa ko mag, te man bu ma laaloon weñ fii ak un mois, boo ma gisee léppay normal. Weñ mooy def noonu. Weñ boo demee Amérique tey da ngay gis ñu am 80 ans, boo leen gisee seen yaram funki, mais pas mu nekk forcé. Am na yéen poids yoo xamante ne nii sax da lay sonal, day mitil door yi rek.
Ñoom ñaar ku ci gën a day métti.
Day tax doo déplacé wu. Oyofan toy moo gën mën a gaaw, mën a dugg gën balaa ngay son dem, mais poids boo xamante ne nii boo biskileeg waa ji ñaari yoon bëgg naa ni ndox. Loolu kooku amul sens.
Combat bi mën naa facile ci kii.
Du doon doonul problème mu dara ci Tafa. Xanaa leen mën naa am jël nag, Yàlla moo ko yor. Air bi la Yàlla di teg netu nga daanu moom, koobu moom mënoo ci dara, mais Tafa ko mën 100 000 yoon, bokkul sax du benn. Tafa ko doole, Tafa ko ëpp lépp.
Ku ci gën a technique?
Technique kese du bëre. Tafa Gueye nag ak seen technique ak sàllooy nag ñoom roog mbalax yëpp te, mais làmb doole la.
Mais ñu ngi naan.
Doole. Déggoo li ma la wax, mbër doole. Tafa Gueye de moo ëpp technique ci làmb ji, mais ku mu mën a daan doole fa newut.
Ci cadre
Parce que doole day daan technique, parce que nit mën naa dikk ak technique am, yow yaa koy fexe ba du tourner say loxo rek, fexe ko teel a dajale sànni ko fale wala nga ñaaj ko ub ko, du def dara. Doole moom mooy lépp.
Ci cadre bëre dañ ne Tapha ba tey Eumeu Sène lañ jox.
Xam nga bëre door la. Nit ki am na fu mu la ëppee, fu mu amee avantage, am na fu mu ñàkkee avantage. Mën naa laa ëppee bëre tuuti, nga ëppee ko doole tuuti, ëppee ko relance tuuti, day complété, daq koo xeex tuuti. Loolu mooy bëre door. Kon technique bi mën nga ne dañ koy mën nga leen koo séddale, parce que bu fekkee ni yow mën nga bari bëre, kii am doole, ah, mën a xeex ba mën a bëre comme yow, te bëre door la noonu, bëre bi kese. Te Tafa dafa mën a bëre. C'est que Tafa lan ma nekk sansam moom ci mbër yi mooy dafa nekk mbër bu nebbu, parce que fi ñu koy foog ak fi mu nekk dafa wuute. Ku ne ci def la mën a dikkee surprise, parce que Tafa kenn dàq ko bëre, te ñu bëri dañoo foog ne mënul bëre. Man bu ma sañoon sax dañuy daw rek, arbitre soufflé, xeex bañ a am, ñu daje bëre ji. Bu ko defee foofu la ñu naa lu la mën lu ne boo ko jéemalee xeebal sa bopp, xeeb sa bopp.
Ku ne xeex na Tapha Tine, est-ce que mën nañoo xaar combat bi dóor mu daanu am ci? Ndax ñi ngi naan Tapha Tine avantage bi mu am rek mooy xeex, mais bu dee ci.
Lépp la am avantage, parce que mber boo ko ëppee doole sut ko, gën koo nekk xele, yaakaar naa bëre bi nga ëppee avantage di xeex. Xeex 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 du dara. Xeex mën ngaa sànni sax kee sànni ku mu dal la nga daanu wala mu dal la nga tref. Xeex xeex wéeruñu ko. Tafa ko ëpp doole 100 000 yoon, bokkul sax. Ah, yow itam xoolal moom ñi koy daan, ñi muy bëreet moom moo Modou Lo ñaata voyage la nu fi def, bëre nañu 45 minutes te Modou Lo ko ëpp doole soor suur boobu. Modou Lo mën naa ëpp Tapha Tine doole.
Mais Eumeu Sène ñi mu bëree, est-ce que Tapha Tine bëri na ak ñoom?
Ñan ak ñan? Ñan ak ñan la bëreet ko Tapha Tine bëreet det? Balla Gaye da la bëreet ak Bombardier. Yaakaar naa ñooñu la Tapha bëreet. Xanaa ñaar, waaw, ña sippi daal la bëree du ñu Tapha bëreet te bëreewul ak ñu mu bëreet te Tapha bëreewul ak ñoom ña ba bëre.
Kon adversaire yi.
Non, adversaire yi loolu du dara. Tapha ak Eumeu Sène moom, wax dëgg Yàlla, Yàllaa yor ndam. Man moom lu ñëwagut du ma ne xëj bëre mën naa bañ a am sax, lamb ji mën naa bañ a am ci booy xool, mais bu nu ko xoolee ci man mbër dina daan ko mën, waaye bu ñu ko teggee ci cadre man Eumeu Sène Tapha ko mën fuuf. Te fanuy mujjee ji nag, xam nga mooy lan, mbër am na foo xamante ne nii fekk àggu fa doo xam boppam. Ñun dañu fa yàgg ci làmb. Na ko Yàlla yërëm, seetaan nañu fi tay seen Mor Fadam Gambi, seetaan nañu fi tay seen Tafa Gueye. Bu ne ci da ngay defaru ba foog ne yaa nga fa dikk, ñu dóor la nga xalango wala ñu dóor la ngay tertere yàqlam ja. Seetaan nañu fi Ali Tyson.
Xam nga, kon nag Eumeu Sène, man mbër mu nekk fin de carrière moom toujours, xam nga la ma koy xelal mooy dik négocier, boo jéemee yëngal, jéem a nax, sottiwut, mu teel a nangu.
Loo jàpp négocier?
Négocier mooy nax yi muy nax, bu ko jéemee ñu nand ko, mu xam ne bañ a dem nag ba la neen di ko ca fekk. Moom li mu war a def ci làmb def na ko si.
Moom du bëre.
La traite xëj na combat bi mën naa am, bu ko dese wut it beneen du ko dese. Moom lu mu bëgg ci combat bi lanu ci bëgg moo ko raw.
Jàpp ne combat bi mën naa nekk dernier combat ci carrière.
Ah, am na nu bu boreewu dab xel de, mën naa den dernier combat am.
Ndax la?
Ah, na dikk déggal boppam rek li ko gars yi naa. Xam nga dégg naa tey rog mbalax naa waa ji moo dàq xeex Eumeu Sène, mën naa xeex. Dégg naa Ali Ndiaye sama xarit mu naa Tapha Tine amul sens ci combat bi, xeexu Eumeu Sène, dooru Eumeu Sène, nangam nangam. Yooyu yëpp nag bu ko mbër di déglu toujours du xam boppam, du xam li mu war a def. Man du question dama farak Tapha de, man damay yàgg ci làmb di xool. Parce que Ali man sama grand la, sama xarit la, del may woo di ñëw, mais Eumeu Sène na xam ne Ali karatéka la de, doonut mbër. Xam nga Ali karatéka la, est-ce que comprend, nekkut mbër. Ñun li nu xam ci làmb am na lu bëri lu mu ci umple. Rog mbalax sama waay la, dégg naa ni mu waxe, dem naa ba këram sax. Looloo tax sax yu bëri du ma ko wax ci émission bi, parce que jàkkaarloo na ma ak moom, coow ceeg moom, parce que moom Tapha rakkam la, ñoo bokk Medina bi. Est-ce que comprendre nga? Mais moom ci logique làmb bu taxawee naa kenn dàqul xeex kenn, Eumeu Sène dàqul xeex Tapha Tine, Tapha Tine dàqul xeex Eumeu Sène, nangam nangam, te xëj na ñoo nekk ci Medina bi. Loolu moom xam nga man coow naa ceeg moom, parce que man rog lu ma ko bëgg a wax damay dem ba këram wax ko. Mais ko xoolee ñoo ñaar ñooñu ni nu analyser rek ci analyse u lam, automatiquement dañuy xam ne. Parce que ñoom ku ne ci xam nga heure bi nga tolloo fi Eumeu Sène toll, li nga mën ak li nga mënul. Est-ce que comprendre nga? Parce que Eumeu Sène ak Tapha Tine foo leen di tegee ne Eumeu Sène mooy favori ci doole, ci xeex, ci bëre, ci lépp, ba ne Tapha Tine amu ci benn sens. Xam nga boobu wax moom boobu wax boo koy wax kenn mënu la comprendre fi nga toll.
Sa 10 minutes di yow it 10 minutes nga départ rek.
Mën nga doon wax naa 10 minutes.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.